Xam nga di ñaanal suñu groupe waa mosquée gi, di ñaan Yàlla suñu Yàlla dafa ñu jàmm, Yàlla dafa ñu tawfeex ba bés ba incha Allah Yàlla may ma ndam. Di ñaanal ñëpp jàmm. Waa boulangerie maa ngi leen bëgg, Jakarta maa ni termine 61, waa ASC Jàppo, ASC yoon wi, maa ngi leen ñaanal jàmm. Maa ngi ziar ñëpp. Grand Ibra maa ngi jël nuyoo teg sa loxo.
Balaa ñuy souffler grand combat bi rek, balaa ñuy souffler combat spécial bi vite fait, dañu dem.
Waaw, dañuy woo suñu supporters yëpp, comme li may wax 100% Bawol bi, di ci jiital waa baax yaay Petit Kona, di ci jiital samay doom baay, ndax ñooñu aw ma seen fay. Chaque combat ñoom ñëpp dañuy cotiser, yëkkati xaalis bari jox ma. Ku mel ni Assane Ngom États-Unis, maa ngay woo ci combat bi, di woo sama doomu ndey xaalis Seex, maa ngi moom yàgg nañ démb la tey soog a ñëw, maa ngi woo ci combat, moom nee na dina jënd ay bloc maye ko. Ku ci mel ni suñu patron fili ñoom Dame Ndiaye, 100% bu ñu limee du ñuy juum. Ku ci mel ni Pape Déthié, Assane Ngom, Ousseynou, gars yëpp maa ngi leen di woo ci combat bi, ndax li daal présentation la rek. Képp kuñ ciy woowul tam wala tudduñ sa tur, nga xam ne temps bi moo gàtt, mais ñu ngi woo ñëpp, di sant ñëpp, di préparer jàpp sa waay.
Incha Allah.
Comme nañ ko daa defee rek incha Allah.
Jërëjëf Mor Mbaye, jërëjëf. Xam naa bésu le 19 février, loolu moom bésu établissement Touba Darou Rahman la, TDR.
Xam nga Baye Balla, yow man sama bis.
Ndeysaan.
Mën naa ne bisu Kandji production la.
Waaw.
Mën naa ne sa bis la, mën naa ne bisu Serigne Mbaye la, mën naa ne bisu mafia def ci code bi ñëpp la. Du dëgg. Ama Dia nag daf maa bett tey ni ma yow laa tudd drapeau bi.
Loolu rafet Fallou Ndiaye ngi noonu.
na, kenn du ko delloo. Yàlla dogal na Fallou Ndiaye ngi noonu moom it macha Allah. Ama Dia daal li muy def nii.
Waaw.
Lu baax la. Ndax jël ay niti làmb di leen tuddee làmb comme nii, Fallou Ndiaye ngi nii ak Jandeer, lii dara gën koo rafet.
Bilaay ndeysaan.
Yal na Yàlla def jàmm.
Amiin yaa
Maa ngi nuyu sama benn rakk nag Matar Mbaye.
Matar Mbaye Ñu ngi koy nuyu.
mi ngi Gunaas. May seetaan yaram bi daa xaw si sant.
Ibra Lo Mbaye ñu ngi koy nuyu, jërëjëf.
Sama mag ji Dame Sène.
Dame Sène. Ñooñu suñuy frère lañu, suñuy ndijaay lañu.
Sama Mbaye Matar ke Mandaw Mbaye. Maa ngi nuyu waa Mbaye ñëpp.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Fatma Dia.
Yéen a ngi déglu li nga xamante ne moom mooy drapeau bi. Ndeysaan. Mën nga koo teg benn yoon, bàyyi ko Fallou Ndiaye ak Laye Diakhaté.
Ñu ñëw ci combat spécial Bada Gouye Gui la ak Air Afrique. Bada Gouye Gui Air Afrique. Air Afrique ñu ngi koy làmb ba xam niin na wala niinul. Ñu ngi leen di xool ba xam niin nañ wala niinuñu. Air Afrique ak Bada Gouye Gui. Combat spécial baa ngi noonu. Ndeysaan Bada Gouye Gui Air Afrique bay bala. Dafa leer. Ndeysaan, ndeysaan, kii mi ngi noonu.
Waaw, na ñëw.
Boy Jaxaaw, ñu jël combat bi ba pare. Aja ndeysaan, combat spécial de la soirée, li mooy drapeau Abdoulaye Diakhaté.
Ndeysaan.
Bay Balla Mboup, li may woon ni promoteur yi ñëpp benn lañ. Waaye ko dima ko waxee, Ama Dia production di ko félicité, naan ko lamb ji neex na, am na ambiance, am na lépp. Waaye mi ngi noonu, mi ngi wax ak ñoom li lamb bañ ak li lamb nangu. Bada Gouye Gui Air Afrique, arbitre baa ngi wax ak ñoom, mi ngi consulter ay juge am, laaj na laaj na juge bi, laaj na Bada Gouye Gui, laaj na Air Afrique. Arbitre sifflé na mbokk yi, il fait 19h19. Ndeysaan, Bada Gouye Gui mbokk yi moom moo féete à droite.
Bada Gouye Gui à droite, À gauche.
Air Afrique moom moo féete à gauche. Ñi ngi noonu, Air Afrique, Bada Gouye Gui. Ñi ngi lewtoo.
Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Lii day gaaw de, lii day gaaw de wala.
Bettuma, bettuma. Bada Gouye Gui Air Afrique.
Waa ñaari xale yi xamante nañu ah.
Non, dañoo xamante li ñu waxante yëpp ci plateau bi mënul ñàkk.
Ndeysaan.
Bada Gouye Gui Air Afrique ci tànk yi la jëm. La ilaha illallah.
Day jeex.
Oh.
Waa Air Afrique de bëri woon na doole.
Bi am na doole.
Laa ilaaha illallah.
Bada Gouye Gui Air Afrique. Bada Gouye Gui Air Afrique. Bada Gouye Gui Air Afrique.
Ndeysaan, Bada Gouye Gui ak Air Afrique.
Waaye Boy Jaxaaw mi ngi nii toog. Bada Gouye Gui Air Afrique. Bada Gouye Gui Air Afrique.
Ndeysaan.
Air Afrique, Bada Gouye Gui.
Boy Jaxaaw a ngi toog, le grand champion.
Waaw, Boy Jaxaaw. Waaye Bada Gouye Gui mi ngi noonu.
Bada Gouye Gui fii nag doole dafiy feeñ.
Ndeysaan, mi ngi noonu.
Bada Gouye Gui ak Air Afrique.
Bada Gouye Gui Air Afrique.
Ndeysaan, Samba Fall ca Italie Parma. Ñu ngi koy nuyu bu baax, kooku sunu rakk la.
Ndeysaan, wër na ko ndomba, takk na ko.
Fan la takk? Dafa sori.
Takk na ko.
Fan la
takk na ko. Bada Gouye Gui Air Afrique. Air Afrique, Bada Gouye Gui.
Man daal genre jëli bi bëgg ko day bëri li si.
Oh, Air Afrique la ilaha illallah, Bada Gouye Gui.
Nañ dem.
Xamaguma luy xew, duma wax.
Waaw, Ah non, Bada Gouye Gui daan na.
duma wax.
Bada Gouye Gui daan na. Bada Gouye Gui daan na.
Nañ xaar.
Bada Gouye Gui daan na.
Nañ xaar, duma Duma wax.
Bada Gouye Gui daan na. Maa la ko wax.
Bada Gouye Gui daan na Air Afrique.
Waaw, bu la neexee.
Air Afrique daa forcé, waaw waaw.
Waaw waaw.
Boy Jaxaaw mi ngi ci plateau bi.
Am na yenn mboot yoo xam ne kenn du ko forcé.
Waaye Boy Jaxaaw, ñu ngi lay nuyu.
Maa lay ziar Fatma. Ci la maa ngi sant Serigne Touba bu baax a baax.
Drapeau Ablaye Diakhaté, Bada Gouye Gui jël na ko. Tey nga indi ki nga xamante ne moom mooy Ablaye Diakhaté ci drapeau bi ko Ama Dia production tëggal.
Waaw, loolu moom dañ ciy kontaan bu baax a baax parce que Ablaye, boo xoolee, promoteur région de Thiès la. Bu xewlee day mel ni ko ñun mbëri dong ñoo xewle. Kon donc bu xewlee dañoo war a bàyyi suñu yite yëpp ñëw teewal ko. Mu nekk lu rafet, di si kontaan bu baax a baax gunge buñ ko gunge tey arène nationale. Waaw.
Mais à part ça, yow si loo nekk?
Man maa ngi samay entraînement rek, maa ngi sama di nuyu sama waa ji Baye Balla. Maa ngi koy nuyu, mu nekk Baye Fall, nekk nit bu baax.
Kenn gënu
parce que dañuy déggante si lu bare bare bari.
Ndeysaan.
Di nuyu tamit ñi nga xam ne tey moom la ñu àndal, ku su mel ni fils de Samba Diaw ak Sa Thiès bu Kër Malal. Di wax ni gars yi ñun ñoo ngi suñuy entraînement suba ak ngoon, guddeet bëccëg, di xaar promoteur yi nag, parce que surtout waa Gaston Production dañ ma diggoon 4 avril.